Jóge nañu ci Uhud. Montagne bii ngeen di seen nii yëpp mooy Uhud. Wax nañ ne yaatuwaayam dem na ba mat 7 kilomètres. Montagne bii la Yonent bi wax ne ku fekkee julli néew, ku fekkee jullee néew, boo jullee néew bi kese jox nañ la yool bu toll nii, lu toll ne xiraat. Mu ne xiraat mooy tolluwaayam ci natt comme jabalu Uhud. Soo fekkee jullee gi ak rob gi, nee na jox nañ la ñaari montagne yu toll nii. Gis nga montagne bi dafa jokkaloo, dafa jokkaloo. Uhud am na ñu ne turu ku fi dëkkoon la, moo tax ñu tuddee ko montagne bi. Nga xam ne ni nitu cosaan la woon, bëggoon mbirum culture. Am na ñu ne loola waral ñu tuddee ko Uhud. Am na ñu ne ci ahad la jógee gi firi kenn, maanaam benn montagne la buy symboliser lu beneen montagne symboliser wul. Am na ñu ne li muy wundu ba tax ñu tuddee ko ko mooy day wane kennug Yàlla gi sunu borom subhaanahu wa taala. Fii lañ leen doon wax ne mooy montagne bi ñuy tuddee jabalu rumaat, mooy fi ngeen gis nii ñu fa yéeg. Gis ngeen yéeg bii ñuy yéeg ci kaw nii, dafa am saxaaba bu tudd Abdullah ibn Jubayr, mooy général bi ma leen waxoon ne moom la Yonent bi waxoon ne ko jiiteel gaa ji. Maanaam xare Uhud dafa jot, wax naa leen xare Uhud revanche la. Xare Badar saxaaba yi ñoo dominé, Yonent bee dominé, ñu rey ci yéefar yi lu bari, 70, jàpp ci ñoom 70. Loolu desoon ci ñoom, ñu dem waajaat, defaruwaat. Fii lañ ñëw fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi Yonent bi gàddaayee ba mu am 3 at, ci la xare Uhud am. Xare Badar ñaareelu at mi la am. Xare Badar bi mu weesoo, gannaaw bi la xare Uhud am. Mais xare Uhud waaj giñ ko waaj ak ni ñu defaroo, bi ñu ñëwee am na ñu ne àndaloon ñoom it ay général lañu, ñu man guerre lañu. Su ma juumul Xaalid ibnul Walid boobu duggagul ci lislaam, ci ñoom la féete woon. Mu mënoon loon xeex, xam stratégie. Bi leen Yonent bi waxee yéeg leen ci kaw montagne bi, ku nekk yor sa fett lay sànni, jub loxo lool. Mu ne leen déglu leen général bi. Dañoo taxaw ba mu yàgg, xeex bi démarré, gisatuñ yéefar yi, ñu disparaître, gisatuñ ci ñu bari. Fekk comme nii ñu gis nii rek tàndarma yi yu ni mel, yéefar yi indi woon nañ seeni koom-koom yu baree bari, seen alal, seen façonnaaru góor yaag, seen gëlëm yaag, seen gànjar yu baree bari. Ci la gaa ñi Yonent bi waxoon ci kaw, yéeg leen fa, bu leen wàcc mukk, ndax place su stratégie la. Gis nga fële boo wàccee ci suuf, ci zone bële la guerre bi amee woon, fi ñu leen rayee noonu. Léegi bi ñu séenee alal ji, fekk yéefari ñoom am na fu ñu làqatu, ñu daw di njëkkantoo alal ji. Bi ñuy yéeg, général bi mi ngi naan leen waaw, tee ngeen a bañ a mooy ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko buñ demul jël alal ji, ñeneen danañ ko jël, bàyyi rek ñu dem jël ko. Mu leen tee ngeen a tënku ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ daw ñoom ñëpp wàcc. Bi ñuy wàcc ci la leen yéefar yi bett, dal ci seen kaw, rey ci ñoom ba rey 70 bakkan. Hamza mi ma leen doon tuddal léegi, moom la ñuy tuddee Sayyidu Suhada, ñi martyr yëpp mooy seen sang. Abdul Muttalib a ko jur, Abdul Muttalib a jur Abdallah mi jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon nijaayu Yonent bi, magee ko 2 at, 2 ans la ko magee, bokk nañ fu ñu nàmpee. Mais bëgg gum bëggoon Yonent bi moo tax nga Yonent bi daan wax ne ki gën ci samay frère, samay mbokk, naam nam si xibla tey, ki gën ci samay frère mooy Ali ibn Abi Talib ci samay mbokk, waaye ki gën ci samay nijaay, samay baay tax mooy Hamza ibn Abdul Muttalib. Fii lañ ko rayee ci xare bi, Wahshi moo ko rey. Yonent bi méttul ko, méttul lu ko lool, ndax ni ko Hamza bëggee woon ak ni mu bëggee woon Hamza. Hamza nekkoon jàmbaar, nekkoon ñayu xare, nekkoon ku wormaal Yonent bi. Mosañ ko laaj ne ko yaag Yonent bi ku mag? Hamza ibn Abdul Muttalib. Mu ne maa ko jiitu ci àdduna de, mais mooma mag. Maa ko jiitu ci àdduna, mais mooma mag. Mbokk yi, am na saxaaba bu tudd Hanzala. Hanzala fii lañ ko reyee ci xare bi. Moom la ñuy tuddee xasilul malaayika, Mbokk yi, pas-pas rek ko am solo. Hamza baay ji yéefar la. Handala Ibnu Abi Amir lañ ko doon wooyee. Baayam tuubutoon, ci ñi nekkoon Madina la bokk. Baayu Handala bi ñu wootee xare Uhud, dafa déplacé wu jógee Madina dem Màkka ngir ànd ak yéefar yi ñëw xeex. Dem na ba doom ji xam ne mook baay ji bokkuñ pas-pas, mu am ku mu àndal dem laaj ndigal yenent bi pour rey baay ji. Waaye yenent bi ci war ma mu ne ko bàyyi leen ko, bu leen ko rey. Hanzala moomu bi xare bi am dafa fekk mu am séet. Nañu déglu bu baax, ci ñi ñu faat fii la bokk. Hanzala dañ ko may soxna bees. Première guddi gi mu fanaan ak soxnaam, xëy suba teel julli suba. Dafa julli suba tàggu soxna si ne ko mi ngi dem ci yenent bi. Soxna si téye ko ne ko toogal. Ah, seet bu bees rek, ne ko toogal. Ah, Hanzala daal di toog, soxna si nekk ak moom ba ab diir. Toog rek ñu dégg ñu yuuxu ne xare xare, Uhud Uhud. Noona mu nekkoon ak soxnaam noonu la jógee sol yéreem ak janabaam, gàddu jaaseem dem dugg ci biir xare bi. Noonu lañ ko reyee. Biñ koy rey mi ngi yóbbaale janaba ci seet boo xam ne genn guddi la fanaan ak moom. Ci ñi faatu fii la bokk. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba mu yàgg rek gis ndiiraanu malaaka di ñëw di sang Hanzala. Mu ne leen seen mbokk ma Hanzala, malaaka yi ñëw nañ ngir sang ko. Moo tax ñu koy dàkkantalee ki malaaka yi sang. Moom Hanzala fii la tëdd ci Uhud. Ndaw pas-pas bu rëy, ndaw dogu gu rëy, ndaw cër bu yëkkatiku. Waaye xoolal sacrifice bi mu def, bàyyi soxna su bees ñëw ngir woote xare, nga wuy si ngir taxawal laa ilaha illallah, ñu jël sa bakkan. Waaye lan la la Yàlla fayee? Lu teer à teer lu ñu gis mooy malaaka yi déplacé wu ngir ñëw sang la. Kooku ci ñi tëdd fii la bokk, mbokk yi. Kon montagne baa ngoog, montagne bii la Yonent bi doon wax ne daf noo bëgg nu bëgg ko. Mu ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Xeer bii daf ñoo bëgg ñu bëgg ko, daf noo sopp ñu sopp ko. Ci kaw montagne bii la yéegoon, montagne bi di yëngatu di yëngatu. Mu ne ko dalal sa kaw, ab xarita fi nekk, muy benn àndandoo ak ñaar ñu ne ma sahid. Fekk moom moo nekk ci kaw montagne bi, Seydina Abubakar, Seydina Umar, Seydina Ousmane. Yenent bi ne ko dalal ndax sa kaw xaritam, yenent beekub xaritam a fi nekk, yenent beekub àndandoo ma fi nekk ak ñaar ñu ne ma sahid. Bi yenent bi wax loolu boobu kenn xamutoon ne Seydina Umar dañ koy rey, Seydina Ousmane dañ koy rey. Loolu bokk ci xëy bu Yàlla xamal yenent bi, li ñëwagul Yàlla xamal ko ko. Te nam ko waxee woon noonu la amee. Seydina Abubakar dafa faatu faatu gu naturel nañ koy waxee, mais Seydina Umar dañ ko rey. Seydina Umar dañ ko rey, Abi Lu'lu'a al-Majusi moo ko rey, benn ate moo ko rey. Ca mihraabu yenent bi la nekk di julli, fa la ko fekk rey ko. Te boobu mooy xalifatul muminin, xalifatul muslimin, moom Seydina Umar. Wa kaana qadrullahi maqdura. Oustaz nee na boobu mi ngi jàng alquran ba toll fi Yàllay wax ne Yàlla lum dogal rek kay am. Ci lañ ko rey ci waxtu fajar. Kon dafa shahid. Te yonent bi ba muy wax loolu ci montagne bi la nekk, ne ko martyr nga na ma doon. Waaye boobu waxul kan lay doon, ñoom ñeent ñëpp a nekk ci kaw montagne bi. Mu ne ab àndandoo ak ñaar ñu ne ma shahid. Kan moo ca topp gannaaw bi mu faatoo nekk xalifa? Mooy Seydina Ousmane. Moom itamit dañ ko boom, dañ ko faat, dañoo gaw këram, këram lañ encercler ay fan. Seydina Omar mu Seydina Ousmane mënu la génn, xawaari ji def noonu lañ mujjee. Xeeb nañu gaw gi nu gaw kër gi. Ousmane mënul génn dem marché, mënul génn dem jàkka, mënul dem fenn. Ñu gaw kër gi, encercler ko. Dañoo mujj fekk ko ci biir këram, rey ko, fekk mi ngi jàng alquranul karim, deretam toq ci kaamil. Seydina Ousmane ibn Affan noonu la faatoo. Keroog bi ñuy dem, ñi ñu àndaloon fële ca Baqiya, foofu lañ ko denc.
Yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Ah, moom it fekk muy jàng fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Noonu lañ ko faatee moom Seydina Ousmane. Te loolu yëpp yonent bi fii la ko signalé woon ne fi lay amee. Kon bokk na ci leçon yi ñu jëlee fii ñu jógee mooy lan? Mooy yonent bi lum la digal defal. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu mu la tere bàyyil. Bul jaay ak intellectuel, bul jaay ak yeewu, bul jaay maa xereñ, bul jaay sama njàng mu rëy, bul jaay lii jamono daf koo dépassé. Yenent bi waxam jamono du ko mos a dépassé. Yow kay yaa dul am ak niveau pour dégg waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yenent bi indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Fii nu jógee nii, ñàkk a jëfe ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur jëye ji nga xam ne nii am na fi ba tey ñu koy fàttaliku. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul sunu ziyaara, Yàlla Yàlla jéggal ñi nga xam ne nii yëpp tabaarakallaahu ñoo fi tëdd. Lim bu bari dem na ba jege 10 ñoo xam ne Màkka lañ bàyyee ko woon, bokk ci muhaajirina, ci xare bi la ñu des. Ñenn ñi ci waa Aws la ñu bokk, ñoo ëpp ak waa Xasraj lu ñu ñàkk la ci bakkan, nga xam ne ci waa Lansaar la ñu bokk, giir Aws ak Xasraj. Ñu baree bari ci ñoom, bu ko waxtu mayoon ñoom ñëpp seen tur dinañ leen ko limal, waaye ñëpp fii la ñu faatu, ñu denc leen. Musab Ibnu Umayr mi nga xam ni Yonent bi moom la joxoon ndigal ngir mu ñëw jàngal si diine ñi jotoon a tuub nekk fii ci Madina. Keroog xare Uhud moom lañ jox drapeau bi, moom itamit keroog la faatu ci xare bi, fii lañ ko denc. Kon ngeen gis ne ñun alal la ñuy dépensé ci yoonu Yàlla, mais ñoom bakkan lañ doon dépensé ci yoonu Yàlla. Moo tax Màkka lu mu seer seer ñëwal def ci Yàlla, lu mu bari bari defal, bul jàmbat, bul ñaxtu, bul jooytu. Ndax àjjana bakkan a koy jënd, àjjana alal a koy jënd. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, bi anna lahumul janna. Al anfusu wal amwal, bakkan ak alal. Liñ naan ñaq ak ñuqi. Waaw, faaw nga nangoo ñaq muy sonn, waaye faaw nga nangoo ñuqi muy joxe. Ah, léegi nag ñoom ñi tuuroon seen deret wees nañu, li ci des rek ñun mooy ñu jéem a jëf effort ci sunu alal, ci sunu temps, ci sunu doole, ci sunu xam-xam, ci sunu lépp, ngir Yàlla nangul nu na mu nangulee woon saxaaba yi nga xam ne ñoom raw nanu. Ña faatu ci xare ba yëpp aljana lañ jëm, kenn desul ci ñoom. Alhamdulilah bi nu ziyaare jee ñoo xam ne ay nitu aljana lañu. Nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla bu mu doon sunu muddug ziyaara ci dëkk bi. Yàlla nañ fi ñëw miraaran wa takraaran incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Qiblatay fa lañ war a jëm nii, masjidul qiblatay. Dégg ngeen loolu, masjidul qiblatay. Ah,
Man de maa ngi koy soog a dégg tey.
Mu ne maa ngi koy soog di dégg. Am na ci oto bi ñu bari ñu ko dégg, waaye ndax mos nañ faa dem? Benn jàkka ci àdduna bu am ñaari penku fa lañ jëm. Ñaari penku ci àdduna bi yëpp mooy jàkka ju am ñaari penku. Moo tax ñu tuddee ko masjidul qiblatayn, jàkkay ñaari penku yi fa lañ jëm incha allah. Lan moo ko indi? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyee ko Màkka, Màkka lañ ko joxee julli. Bi mu rañaanee dem ci boromam lañ ko jox julli. Bi muy gàddaay di ñëw fi Madina daf ko indaale. Danañ dem masjidul Quba incha allah, danañ ñëw moom itamit ci histoire am. Mais ñëw na nekk fii at ak lu topp yëpp buy julli mi ngi jublu Jérusalem. Bu njëkk bu ñu daan julli foofu la ñuy jublu, ñoo yahuudi ñoo bokkoon penk bu ñuy jublu muy Jérusalem. Baytul Maqdis fa la daan jublu buy julli. Waaye yenent bi xolam li ci mos a nekk mooy jublu ci kaaba gi, ndax kaaba gi ña ko jiitu woon ñëpp fa lañ daan jublu bu nuy ñaan. Waaye moom mu jot ndigal ci boromam, sunu borom ne ko jublul Jérusalem. Gannaaw day jëfe ndigalu Yàlla mu fay jublu, waaye daan na ñaan ngir sunu borom joxaat ko ndigal pour muy jublu fi nga xam ne mooy kaaba gi.
Benn ci bis dañu nekk di julli tàkkusaan, ñii ne tisbaar. Borom xam-xam yi werante nañ ban julli la ci. Am na ñu ne tisbaar la doon julli, am na ñu ne tàkkusaan la doon julli. Bi muy julli ba am ñaari ràkka, ci la Jibril ne lay ne cëpp, ne ko sun borom gis na sa intention bu yàgg ba léegi mu bàyyi la ci. Mooy yaa ngi amoon pas-pas ci sa xol ne fa nga bëgg a jublu mooy Kaaba ga. Léegi nag fa lan walliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Sunu borom léegi la nga bëggoon defal na la ko. Bis ni ki tey booy julli na nga jublu fële ca Kaaba ga. Fekk Yonent bi nee nañ boobu mook saxaaba yi ñaari ràkka la ñu am. Tisbaar ñaata ràkka la?
Ñeent.
Tàkkusaan ñaari ràkka yi bi mu koy julli mi ngi jublu Jérusalem, yeneen ñaari ràkka yi bi mu koy julli mi ngi jublu Kaaba ga.
Ñaar.
Loolu waral ñu tuddee jàkka ji masjidul qiblatay. Li fi gën a nekk li ñuy def mooy dugg ci biir jàkka ji julli, amaatul leneen. Waaw, dugg ci biir jàkka ji julli. Ku fiy dugg nga xam ne jàkka ngay dugg, tegginu dugg jàkka mooy booy dugg nga jiital sa tànku ndeyjoor. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahuma ixfir li danbi waftax li abwaaba rahmati. Jigéen ñi am na place bu nu mën a jullee, ñu dem fa julli, sàmmonteeg li kuy julli wala sàmmonteel ci nëbbu seeni cër. Góor ak jigéen yëpp sàmmonteeg laab, ñu julli fi. Moom it incha allahu taala ci bërëb yi nga xam ne yu am ak ràññeeku la ci lislaam, Yàlla bu mu doon moom itamit sunu mujj ziyaara incha allah. Buñ fi jógee normalement masjidul Quba lañ war a dem. Moom it jàkka la ju am histoire yu baree bari sax. Moom it buñ fay dem danañ ko leeral sunu kemtalaayal kàttan. Yàlla na Yàlla nangul nu yegsi nanu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, gannaaw bi nu wàccee ci bus bi, gis ngeen bus yaa ngi noonu yëpp taxaw, tabaarakallah. Borom Muntazam voyage, maa ngi ziar maal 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 maal, macha allah. Kii mooy borom numéro bi ngeen di gis ci vidéo yi. Waaw, moom mooy gérer. Di ñaanal sunu yaay Adja Wuli Mata bu baax, Yàlla dolli ko wér. 77 516 04 28, 516 04 28. Année bi yëpp ku bëgg a dem mën ngay verser.
Incha allah.
Buñ jógee Màkka rek compte yi ubbeeku na. Ku bëgg a verser rek mën nga ko def ay trans ba mu mat. Su ko defee déwén nga ànd ak ñun ak jàmm incha allah. Mi ngi noonu Ahmadou Mala Ngoogu. Kon mbokk yi, ñu ngi nii di yegg si fii ci masjidul Qiblatayn. Gis ngeen ujaajaa ngi noonu, waa Kosapo ak ñu nu àndal yëpp ci ay agence, ñoom Eva voyage ak Muntazam ak ñëpp ci biir, Alxayriya ak ñi mu ëmb ñëpp ci biir. Fii mooy jumaa ji ñu doon wax léegi ci bus bi. Gis ngeen ko nii ni mu ràññee ko couleuram bu weex bi. Fii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee moo ki saxaabaam di jublu Jérusalem. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Fii mooy jumaa ji am ñaari penku ci àdduna bi yëpp. Fii rekk la, waaw, fii rekk la, fii rekk la. Gis ngeen porte bële pour góor ñi, entrée la pour góor ñi. Ma xëccal leen ko, gis ngeen ko noonu. Léegi ñu dem fële, ngeen gis jigéen ñi fi ñuy duggee pour julli, ngeen gis yëpp. Macha allah, li bokk na ci li ràññeeku ci dëkk bi, Makka ak Medine, muy ay pitax lu fi ràññeeku la. Ngeen di gisee ujaaj yu bari buñ ñëwee di jënd pepp di leen ko jox. Tabaarakallah. Cheikh Idriss, masjidul xibla tey ne ngoog.
Waaw, fii de moom ni nga koy ci xamee rek. Bërëb la boo xam ni li ci borom bi wax rek. Di yonent bi alayhi salaatu wasalaam day jublu baytul maqdis. Te Yàlla ni ko yëpp yaa nga jëm masjidil haram. Ni ko fa walli wajhaka chatral masjidil haram. Boobu sax xam naa xol bi yëngu na.
Ndeysaan.
Ndax yéeféer yaa ngi naan moom kat xamul fu muy jublu. Bu teyee nii bu gannaaw subaa ne le Yàlla ni ko aynama tuwallu rek fa thamma wajhullah. Foo jublu rek man Yàlla maa fa ne. Mu doon foo xam ni tey li muy wane tey bu nit tukki woon Wàcc xamul fu muy jublu, amul busol, amul ku ko wax xibla. Su boobaa fu mu jublu rek Yàlla nee na maa fa ne.
Est-ce que
Bu ko defee li fi ujaa ji di def mooy wàcc fi, julli fi ñaari rakka, jàng rakka bu njëkk bi Faatiha qul yaa kaafiruun, ñàkk ñaareel bi jàng Faatiha qul wallahu ahad, daa di ñaan, ndax addu'a u silaaxul mumin, ñaan mooy gànnaay jullit.
Macha Allah.
Looloo tax groupe regroupement COSAPO yëpp tey ñu ñëw ci kullu ziar bi. Gis nga bërëb bi ñu ne wàcc, jigéen ñaa ngi jaar fii, góor ña nga jaar fële, waaye ñoo bokk li nga xam ne moom la ñuy def.
Macha Allah.
Fadilatul Oustaz Imam Mokhtar, yàlla na Yàlla fay leen ci taxawaay.
Jërëjëf sëñ Idrissa Gaye ngoogu jiite COSAPO, macha Allah, ak ñi nu àndal ñëpp.
Maa ngi ziar Mbodj.
Dégg ngeen ni mu ko waxee. Kon julli ñi ngi ziar baax Adja. Kon jigéen ñaa ngi noonu, foofu la ñuy duggee. Encadreur yi gunge nañ leen ba ñu dugg. Léegi ñun ñu demaat ci porte bi nga xam ne fa la góor ñiy duggee. Gis ngeen délégation yaa ngi noonu di ñëw. Di leen wax woy leen di abonné ci Oustaz TV. Bu ngeen duggee YouTube ngeen def Oustaz TV officiel, ngeen abonné ci page bi, ngeen abonné ci page bi, ndax nii lañ leen ko fas yéene toppalee, fu nu jaar ñu jëlal leen ko. Njëriñu vidéo yi biñ koy def 2019 xamuñ ko woon, mais ginnaaw bi lañ ko xam. Bari na koy dajal mu ne la ci say vidéo laa jàngee ni ñuy ajee wala ni ñuy defee umra. Alhamdulilah, looloo tax ñu bëggaat ñëpp rek gën cee jëriñu, ñëpp gën cee jëriñu. Bërëb yi nga xam ne ñu bari ndeysaan dañ koy dégg waaye ñëwaguñ fi, ñu wan leen ko. Ñu ñaan Yàlla ñu ñëw fi, ndax daaw ci heure bi am na ñu nu doon seetaan ci vidéo yi di ñu topp. Ren xam naa ci ñaar ba ñett ñoo xam ne nii ànd nañoo ak ñun ren ñëw, tabaarakallaahu. Te budul woon ak li ñu limité ren ñi ñëw ak âge yeeg yooyu dana ëpp loolu, ndax daaw ba léegi am na ñuy yëglu ñoo xam ni dañuy bëgg a ñëw aj si, macha Allah. Dafay ñu ngi nii di dugg si ci biir jumaa ji. Fi ngeen seen nii mooy fi ñu yeesale njàpp, ndax jumaa la, dañuy dugg julli, ku amul njàpp doo mën a dugg. Kon bërëb yaa ngi noonu muy toilette yi. Jàpp ba noppi nii ngay yéegee, lii benn porte la, rawatina fi góor ñi jaar. Gis ngeen ba tey waa COSAPO yeeg nirole bi. Léegi nag ñu dugg ci biir jàkka ji incha Allah. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma ixfir li danbi waftax li abwaaba rahmatik.
Dañuy dindi beneen xibla ba.
Gis ngeen xibla baa ngi noonu di xibla bi jublu penku. Yenent bi bu daan julli fii lay jublu. Gis ngeen ñi ngi def benn màndarga nii ci kaw buy wane xibla bi nga xam ne moom moo jiitu woon. Fii la yenent bi daan jublu buy julli di Jérusalem. Waaye ci digg julli, ñi ne tisbaar, ñi ne tàkkusaan, ci la ko suñ borom ne ko léegi nag ëlbatikul jublu nii. Fii ngeen di gis nii mooy beneen xibla bi, tabaarakallaahu. Jumaa jaa ngi nii, jumaa ju yaatoo yaatu la, macha Allah, di mën a jël mbooloo mu baree baree bare, alhamdulillah. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma igfir li zanbi waftax li abwaaba rahmatik.